La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Bisimilah, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyoo mbokki taalibe yi, di jiital si nuyoo bi di ñaan Serigne Mouhamadul Mountakha, yàlla na ko saa borom yàggal lool te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Menda ak mboolem njabootu maam Cheikh Fall gi yëpp. Di nuyu Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng Fall moom xalifatu Cheikh Moussa Fall, ñaan saa borom yàggal ko lool te mu ànd ak wér. Di nuyu Baye Moustapha Seck, ñaanal suñu borom dool la jàmm xéwal bu yaatu ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di nuyoo tamit si turu daara yi gëm kennal maam Cheikh Ibrahima Fall, di mbokki taalibe yu aju ci xalifatul maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, di déglu ay ndigalam te di ko liggéeyal, di sàkku ngërëmam. Li waraloon nag suñu teewaay ci bis bi ci kanamu Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng mi di xalifatu Cheikh Moussa Fall mooy journée culturelle bi nga xamante ne daara yi gëm kennal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp fas yéene nañ ko taxawal sa Jurbel, di màggal 92 ans wu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, am ci ndigal ci Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend. Ginnaaw bi nga xamante ne jox nañu ndigal nag mu aw Serigne Dame Sodo mi nga xamante ne moom mooy porte parole am ngir mu yaatal ko, ñu fas yéene woon nag jaar ci buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, waaye njëkkee nag ci jëwriñam ju tedd ji nga xamante ne moom la wax ne moom mooy jëwriñam, moo waral tey ñu agsi fii ngir fas yéene ko yaatal li nga xamante ne moom lañ am yéene ci bis bi. Di ñaan mu suñu borom defal ñu si tawfeex bu yaatu ba liñ ci bëgg lépp jàppandi, ndax du dara lu liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak li nga xamante ne am nañ yéene ci moom rek fësal ko. Ñu ngi ñaan nag suñu borom àgg nañ si ak jàmm ci barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ba liñ ciy sàkku lépp suñu borom defal ñu ko ci barki maam Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasiru mahawta aybi innaka albasir. Summa salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasim. Lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salaatan wa hababil hasana. Ya rabbana habli bi aqil kawsar yumna alxayaati wa ujuri kasiri amin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, kilifa yi nuy diglu te di nu dégg te jàkkaarloo nun, bokki Sénégal, bokki àddina sépp, bu ngeen déggee kàddu yooyu sëñ Mamadou Falilou Kane wax, nga xam te ni mooy jëwriñi gëm te kennal maam si Ibrahima Fall te seet social ba samp ca Tëngéej, mooy ay ndaw yu fas yéene ànd tey liggéey sëriñ bi. Loola nag def nañ ci firnde, ndax ca jamono Sëriñ Cheikh jëmb lañu sosoon daayira bi, ànd ak moom ci liggéey bi. Yal na Yàlla yokk ay mayam ak i kattanam ak i leeram ci daraja Cheikh Moustapha Fall ak Cheikh Fall maamam doon liggéeyal. Bi sang bu tedd bi toogee suñu indi Fall monsieur Modou Fall benn, ñuy ñaan saa borom guddal aw fanam, wéral ay cëram ba ab liggéeyam yegg ca sagoom. Ñu ñëw ci moom itam fas yéene ànd ak moom liggéey bi, te lu ñu man deeñu ko ci def, lu ñu mën it deeñu ko jéem. Looloo def nañ ci ay firnde ba képp koo xamante ne xam nga leen, xam nga ni ñii am nañu pos-pos, lu ñu defu ci yoon wi defal ko maam Ibrahima Fall, lu seen kattan jéggul la, waaye du lu ñu narul mbaa du lu ñu bëggul. Ba yëg si nag ci tey semaine culturelle bi ñu bëgg a defal maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina ca Njaaréem. Loolu nag 25 fan lay doon ci weeru décembre wi ñu nekk 2022, incha Allah, ci Njaaréem. Léegi nag bañ ci amee ndigalul sëñ Momadou Moustapha Fall, monsieur Modou Fall Mbenda, mu boole leen ak sëñ Daam Sooda, mu yëkkati ci kàddu ba Képp ku dégg kàddu yi xam ni lii ci ndigal lañ ko jëfee. Mu ni ko nag na ko njobootu maam si Ibrahima Fall gi ni ñu ko yëg. Moom mii nag sëñ Amdi Fall mu si Modou Fall Mbendam moom la def muy jëwriñam ci liggéeyu maam si Ibrahima Fall bii. Moo tax ñu tàmbalee ci moom. Ba nu ñëwee itam leeral ko ko laata noo jël micro, mu ànd ceeg nun nangu lool yi ni fas na ci yéene ànd ak nun ànduk ndigal ci ni ko ku baax ki diglee. Kon ba nu yegg ci ak jàmm. Kon nag bis bi lanu fay waxtaane mooy dunduk maam Cheikh Ibrahima Fall, kemtalaayu kattan ak it maam Cheikh Ibrahima Fall ab liggéeyam ci diine lislaam ak te diine lislaam mooy yoonu murit, te mooy yoon wii maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Murid diina doon doxal ba nu yëg fii tey, ñun ñëpp nu di ci jariñu. Ci la ñu bëgg waxtaan. Maam Cheikh Fall nag géej la. Géej nag damay wax ni soo tàbbee ci biir géej, bu dee jën Yàlla ci yitteel, jën woo gis ci biir géej wu ko gën a réyee nga ci biir géej ëpp ko yaa ko gisut. Su dee ndox maa la ci yitteel, foo yem ci biir géej ak xuus, fu ko gën a lëg gën fa xóot mu ngi ci biir géej. Te maam Cheikh Fall géej la. Bu nee ba yegg ci daal lu ci waaye xam te muy lu sell te tegu ci yoon te dëggu, ndax dañuy xamle. Te sëñ Omar Kan Ball ay sa sama waaja kat day wax ni loo bëgg a xam te laajuloo cosaanam, boo sàgganee ñu won la ab sofaanam. Dañuy bëgg bu ñu demee ba yegg ci kawe kàddu daal cosaanul yoon wi ak maam Cheikh Ibrahima Fall ni mu fi nekk woon ak li mu nu fi bàyyee, lu ci waaye xam te mu wér ñu feeñal ko fa. Loolu daal moo doon digali Fall. Ridan wa rahmatan mina llaahi badi xayri min dunya wa fiha jamii'an. Kon nañ taalal sëñ bi ñaan. Amin no wax amin.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.